Président toog na conseil des ministres,
Nguur gi ak problème bi ñoo juddoondoo.
Oui.
Est-ce que dégg nga baax na?
Waaw, ñoo départ.
Nguur gi ak problème bi ñoo juddoondoo.
Tandem bi la.
Ba pare, depuis le début ba léegi, mos ngaa gis Diomaye recevoir wala mu toog wala mu wax ak ku jóge Sonko? Mos nga ko gis yow? Mosoo ko gis de. Xam nga, depuis le début, depuis premier jour bi ba léegi, mosoo gis loolu de.
Déedéet.
Ay Waly Diouf Bodiang nii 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 nii, à part Azala, est-ce que mos nañ gis Diomaye?
Du tout.
Ah.
Du tout.
Voilà, moo lay wax ni problème ba ca ba ñu jëlee nguur gi, avant ñuy prêter serment la problème bi commencé. Dafa am yoo xam ne aussi du ma ci mën a sori, ndax dafa am yoo xam ne voilà, exact. Mais je dis problème bi dafa mos a am ci seen diggante. Maintenant nag, malgré tout, masla amoon na, masla moom amoon na. Mais Diomaye moom, bi mu jotee, bi mu nekkee président de la République, di yëg ni moom mooy patron bi. Waaw, dès jour bi ñu ko falee la yëg loolu. Jour bi ñu ko falee ba léegi nag, mi ngi demander à ce que ñu respecté ko. Loolu moom dañ ma war a respecté, kenn warul wax ak man nii man maay président de la République, même boo may kii en public kenn. Voilà, loolu c'est toujours, c'est tout le temps comme ça. Li ci man kay, li ma ci jaaxal lenn rek la, mooy lu tax affaire boobu di durer ba léegi. Man looloo ma yéem, man loolu rek a ma yéem. Mais je veux dire, ay est-ce que dañu tàqalikook yooyu? Man loolu mosuma kii. Léegi nag, léegi àgg nañ point de non retour. Ñu toll nii moom, lenn xam nga, diggante ñaari nit dafay dem ba yàqu. Ñoom ñaar seen diggante dafa yàqu. Maintenant mën na am maslaa ni ku ne nekk ci sa ay calcul, mais dama gëm ni dañuy dem ci séparation. Bu ñëwee ci séparation nag, 2027 la ñuy xëppante asib bu metti, parce que si tu veux, dafa am benn échéance bu fi nekk. Boo tax li tax ma la 2027 mooy novembre 2026.
Waaw.
Parce que il faut mu am novembre 2026 bu situation bi qui est Diomaye dafay dissoudre Assemblée nationale. Voilà.
Am nañu ko wax de.
Dégg nga wax bi.
Waaw.
Bu dissoudre assemblée après élection bi, quels que soient les résultats, xeex bi après la. Xam nga lu ma, c'est-à-dire que on aura les résultats des élections ay décembre, tout ça. En janvier 2027, bombe thermonucléaire yi commencé génn. Boobu nag moom dina am mort, dina am blessé.
Ah oui.
Waaw, waxin na daal, maanaam waxuma ni. Waxin na daal, maanaam. Waaw, maanaam xeex dëgg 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 foofu lay am.
Guerre bi dina saf mondial bu boobaa.
Waaw, waxin na daal.
Waaw, waxin na.
Waxuma ni day dee wala Mais je veux dire guerre bi day saf mondial.
dégg nañ la bu baax kay. Oui.
Waaw, loolu laa gis. Léegi nag, ñoom ñaar dafa am ku ma ci xamoon, am ku ma ci xamul woon. Sonko xamoon naa ko, maanaam même bu fekkee leen gisante bariwul, xam naa ni muy xalaate ak ni muy fonctionner. Diomaye moom xaw ma ko woon, mais léegi xam naa ko. Léegi xam naa ko parce que Diomaye mosuma intéressé vraiment, mosuma koo jàng. Bi mu jëlee nguur gi ba léegi nag, dama koy saytu, di ko topp, ku mu waxal, lu mu wax dama koy topp. Léegi xam naa ko. Bi ma ko xamee nag laa gëm ni Diomaye, xaw ma nu ma koy waxee, il faut ma def attention quoi.
Waaw.
Xam nga.
Yow jëlal sa temps rek. Waaw, bëgguñu ñu def ñu comme ni Cheikh Omar Diagne. D'ailleurs mi ngi leen di nuyu, di leen remercier ci taxawaay bi. Ah, Cheikh Omar Diagne.
Voilà. Bi ma ko xamee laa xam ni d'abord il faut nga xam benn affaire. Diomaye, lu mu mbaat da koy dagg. Xam nga baax na.
C'est sa nature.
Mais pourtant loolu Sonko wax nañu ko benn jour.
Non, man waxuma Sonko de, man waxuma Sonko. Man le personnage Diomaye laay jàng man.
Waaw.
Di ko jàng ci jëfinam, ci waxinam, ci ñi muy waxal, ci li muy def. Moom ak Sonko bokkuñu style. Sonko bul doon rey si suba, danaan la suba dama lay rey si.
Waaw.
Est-ce que ma Diomaye danaan pat, mais bu la rey si suba suba, tey miraasa sa bopp, suba da lay rey. Te lu mu wax dina ko def. Gis nga waa Pastef yi, dama bëgg ñu noppalu. Man personnage bi ma jàng, xam ko, recouper ko.
Ci Diomaye.
Wax ak ñu bari ñi mu waxal. Fi mu jëm moom dina fa àgg. Est-ce que xam nga wax?
Dégg naa la bu baax.
Dina def coalition, dina ci continuer. Pastef ak Sonko duñ ko yàqal dara. Est-ce que dégg nga wax? Dina dem ba jeex. Am na nag lu mu ragal moom. Benn affaire la ragal, turu wor.
Oh là là.
Loolu mooy problème am au fait.
Oui, quand même.
Problème am ak Sonko yépp loolu la. C'est-à-dire li des seen diggante loolu kese képp dong la.
Loolu lay bàyyi xel.
Amatul relation personnelle, amatul affection, amatul dara. Lenn kese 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 moo desal diggante bi, Baatu wor boobu, c'est-à-dire Diomaye dafa am obsession, dafa am hantise dégg ñu ni dafa wor Sonko. Xam nga li ma la. Donc moom, toute sa stratégie fi mu ko bâtir mooy Sonko dem, mais pas moom mu jël décret génne ko. Xam nga baax li mu la ko foofu la kaa bi toog. Sonko aussi xam loolu yëpp, xam loolu yëpp, toog ni dew ma fenn, damay xaar bañ dàq ma.
Dans tout ça. Mais Cheikh, Sénégal.
Non,
Sénégal, est-ce que du impacté
Sénégal kay fi mu toll yëpp xam nañ ko.
Par-dessus tout nga.
Mais Sonko dafa am lu Diomaye amul. Et ça, il faut le dire, c'est-à-dire ku nekk da nga am ay force ak ay faiblesse.
C'est ça.
Waaw. Sonko dafa am charisme te Diomaye amul charisme. Yàlla moo koy joxe, kooku maatayu Yàlla la. Yaa ngi dégg? Sonko dafa am daraja. Tu comprends? Diomaye am cër. Xam nga cër ak daraja duñ benn.
Wallahi.
Comprendre nga? Mën nga am daraja te doo am cër. Mën nga am cër te doo am daraja. Donc sa Sonko dafa am daraja, Diomaye am cër. Comprendre nga? Cër bi Diomaye yor dafa diis, mais daraja bi Sonko yor dafa yaatu. Moo tax exercice bu difficile la. Ba pare nag, man bokkuma ci ñi yaakaar ni bu affaire yi tasee Diomaye mooy gagné. Loolu c'est faux. Man bokkuma ci yaakaar ñi yaakaar loolu. Déedéet, man gëwuma loolu.
Mais am na appui coalition Diomaye président, parce que bu ñu xoolee tey, yow yàgg nga di wax ne du doon li gën séparation am seen diggante. Faw ñu daal di ànd ensemble. Mais loolu, est-ce que mënul am njeexital jëm ci crise institutionnelle? Parce que commencé nañ ko sentir ci biir entreprise yi ak ci biir li nga xamante ne moom moo di administration bi. Pro Sonko, pro Diomaye.
Non, ñoom moom ñu ànd dans l'absolu moo gën ci réew mi, moo gën ci ñoom, gën ci équilibre réew mi, gën ci Sénégalais yi. Parce que crise économique bi ñuy dund, bu ñu ci tegee crise politique, xaw ma fu réew mi jëm.
Dëgg la de.
Loolu moom c'est clair. Mais problème bi mooy ànd aussi dafay yàqu. Ànd dafay yàqu. Xam nga boo demee ba nit ñi, yéen a ngi liggéey di gérer l'État te kenn wóolatul sa morom. Kenn ki sax buy dugg fii dañ il faut ñu jaarale ko au laser. Loolu dootul dund di bu leen ki joxee loxo sax nga yaakaar ne am na lu nekk ci loxo bi. Loolu assez dafay dem ba dafay daal di metti. Yaa ngi dégg? C'est ça qui est difficile dans l'exercice. Mais nag li ci am solo rek mooy, Mohamed.
Oui.
Man d'accord ak analyse yu bari yu yaakaar ni en cas de clash Diomaye va gagner. Man gëwma lool. Xam nga Sonko dafa am lu jafe loo xam ni mën naan ci histoire politique gu Sénégal moom rek moo ko mës a am. Ablaye Wade amoon na ko tuuti tuuti, mais Sonko dafa am des inconditionnels ñoo xam ni jéemu ñoo xool, jéemu ñoo kii, seen yoon newu ci.
Sonko rek.
Sonko lañ gis, moom la ñu xam, moom lañ dégg. Bu yàqee, bu yàqul, bu defee, bu deful. Parce que normalement, xoolal, su ñu nekkoon tey dans une opinion publique structurée, bu fekkoon réew moo xam dañuy def sondage d'opinion, nga xool bilan Pastef, bu fekkoon ni vraiment dañu nekk réew mel ni France wala États-Unis, nga xam ni opinion publique bi nit ñu yeewu lañu, xam àdduna ni muy doxe, kon nega ni si Sonko du nekk am 10 % des sondages tey, parce que dafa am lu taxoon ñu fal ko. 2 at a ngi nii gisuñu ci dara. Da nga wax bi? Mais ba léegi Sonko dafa am benn socle incompressible, maanaam am na mbooloo.